ربي والمحبوس إبرار. قد قياما القلب يلقى من المناقب تسبيح وإسرار. فاليوم وجهت وجهي ولا بدل لله توبة من أنا وغفران. أمان ذنوبي وفك الجبل بمن علي لتركي زوران، بمن يخاطبني في زور روضتي بيتان من قول من بالوفي أمان. زر من تحب وإن سكت بك دار وعلى من دوني زهر وأوان. لا يمنعنك بعد من زيارتي إن المحب لمن يهواه سوان. إليك قد تبت من قولي ومن عملي ومن جميع الذي قد كنت أختار. وجهت وجهي إليك اليوم ملتمسا منك التجاوز عما عاب أوزار. وجهت وجهي إليك اليوم مرتجيا كوني لديك كمن حجوا ومن زار. حبيبي ملك يا وهاب يا ملكي، كوني لديك كمن بروح سوار. بجاه من حيث ما سارت خالق شمس تقاربها في سبع أموال، أو أنه عندهم فيما يرى بصر بر حواليها بار وأنهار. للبدر نور عظيم يستنار به، لكن إذا لم يكن بشمس إسرار. للغصب طول لدى عين لو نزلت، لكن إذا لم تنكر الأشجار. يكون للبير ماء تاب مسربه، لكنه من خليج البار أقدار. أتى الماء ولا كالوقت منسجما، ولا تجاري الندى بالماء أمطار. ذاك الملاذ الذي أرجو النجاة به دنيا وأخرى، فليتي أمر رجال. وهو الذي في جسمي عن زيارتي، لكن لساني له كالقلب سوار. لو علي لوجه الله دين سنا مسلسل كل عام يوم يختار. وهو النجيب الذي في وصف خلقته وخلقه خيرة أسياب وأسار. ولم يجد من سوي الإخلاق والبلغاء بسجي والسير مما سمع. فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه دونه عقل وأفكار. فلا تقس لعبد الله بالفضلاء من الكواكب يخفيها سنما. للمصطفى خير خلق الله منزلة لو جاء كل الورى.
المسلمين له والفضل عند رسول الله خلال كلتا يدي لا سيد لازم بذل وبخس لمن لا
Ñoo ngi nuyu mbooloo mi yëpp
له من العلم ما لم يحوي بشر أو جن أو وسر
ci turu di leen baalu xaq te di leen baal xaq te ñaan suñu borom boole jéggal. Di leen nuyoo siyaare, di laaj kenn ku ci nekk jàmmam ak jàmm yaramam ak jàmmi njabootam ki dëkkandoom ak bokkam. Di gën a santaat sunu borom ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam ci daje bi mu may nu di ko daje ci di ko ci fàttaliku, di ko sant it, di ñaan ak jéggulu ak fàttalante ak dénkante. Ñu doole di fàttalante rek ak dénkante ci daje yu mel nii ñu fonk ko ci kenn ku ci nekk ci diwaan yam féete, tàmbalee ko ci diwaanu Kër Mbaye Fall bi ak li féete ci Dakar yëpp ak fu génn Ndakaaru, fenn fu ci nekk fañ ne dañuy def lu mel nii di ko ànd ak seenu njaboot, di jàng alxuraan ak xasiida ak fàttalante ak dénkante, te jëm Yàlla rek a tax. Ndax waxtu kat lu jafe la, te waxtu wi nu am fexe ba dundal ko ci lii ñu koy dundal ak réccu du ci tukkee mukk. La ak réccu du tukkee mooy ñàkk koy dundal ci lii ñu koy dundal, te léeg-léeg réccu it day fekk jëf weesu. Mooy tax sunu jot ak sunu yitte waxtu ne nañ koy jëmale ci lu mel nii, ci saa su ne, ci waxtu ne, ci jamono bu ne, noog sunu njaboot. Xam ni dundal waxtu lu am solo la ci ab jullit, fexe ba wenn waxtoom bañ a neen, benn jamonoom it bañ a neen. Ndax fi ne dañuy dund nii rek nekk ni fii, waaye xamuñu sax fii ak jant di so lu fi xew, fii ak guddi lu fi xew, fii ak suba lu fi xew. Kenn ku nekk ci noonu mi ngi ko wéram, mi ngi kàttanam. Wér googu nag ak kàttan gi fexe ba di ko soppaxndiku ci li Yàlla gërëm mooy liy jëriñ jullit bi tey, moo koy jëriñ ëllëg. Te di ko wattandiku di ko jeexal ci lu Yàlla gërëmut, ndax loolu mën naa sabab merum suñu borom. Yàlla nañu ci sama borom bokk musal ñun ñëpp. Di sant bokki taalibe yëpp nag ci jëf yi weesu ak yi teew, di ñaan suñu borom mi nga xamante ni dara tëwu ko mu may nu ak tal ak fekkee ba naal yi nga xamante ni mi ngi ci suñu kanam, te am na cooy nawet bi rek lañ doon taaxeerlu ngir mu wàcc ci jàmm ak salaam, ngir ñu mën caa jublu. Loolay daanaka agsi nañ ci, muy liggéey bi ku ne xam na ko, ku ne it mi ngi koy gis, ku ne it mi ngi koy topp, te loolu lépp it seen yitte rek la. Kon nag noo ngi ciy sant ñëpp ci taxawaay yi, di gërëm ñëpp, di ci jiital jëwriñ yi ak ñu topp ci seen gannaaw ñëpp. Di ñaan suñu borom bi nga xamante ni dara tëwu ko, mboolem lu ñu yéene ci suñu xol rek mu may nu ak fekke akuk tal ak kàttan akuk wir, te may nu ak jàppandalit bañ bokk jëf ci lu kawe suñu jot. Di dénk ñëpp it fu ñu mën a nekk, kenn ku nekk ci nun mu doon royukaay ci anam yëpp, fu mu nekk mu doon takkandeeru sëriñ bi ci wéetal Yàlla boroomam subhaanahu wa taala, sunu boroom, nangoo liggéey, nangoo jaamu Yàlla, te maandu, te rafetal, te fonk ay waajuram, te fonk ay dëkkandoom, mbindee fi Yàlla yépp it mu bañ a yéene kenn lu ñaaw, bañ ko wax kenn te bañ ko jëflante kenn. Ñaari jikkoo ngi nii nag yoo xam ni ku ne ca nun war naa fexe bam sax ci moom. Ku ci yëg dara na fexe mu yokk, ku ko yëgit na fexe loolee sax ci moom, mooy woyof ak tabe. Jenn jikko gënu ko ci nit. Seenub safaan it noonu. Damay faral di wax woyof ak tabe moom yóbbaale na lépp ci ku ko Yàlla taw feexale. Seeni safaan nag ba tey it jikko joo man de amee, bu safaanu ñaar yi nekkee ci yow ñaare néewaa na mu jariñ, waaye bu ñaar yi nekkee ci yow it dana mën a yóbbaale lépp te dara mënu ko yóbbaale. Yàlla mi nga xam ne nag dara tawu ko, Yàlla na nu sàmm, Yàlla na nu aar, Yàlla na nu taxaw, Yàlla na nu dimbali ba kenn ku ci nekk yéene mu mottali ko ci gën gaa rafetine anam. Ñu fonk jàng alxuraan te di ko settantal, fonk jàng xasiida, fonk tudd Yàlla, wattandiku ak tooñ te di ko jéggale ak a jéllale, wattandiku deri nit ñi, wattandiku it seen alal te jëmm Yàlla rekk tax, di fàttaliku ëllëg it te di ko bàyyi xel bu baax a baax, te lépp lu ñuy jëfit na Yàlla rekk tax, buñ gis suñu bopp, buñ gis suñuy jëf.
Jaami Yàlla yi buñ ci àtte kenn, Yàlla mooy aji àtte. Kenn ku ci nekk digganteem ak boroomam, digganteem ak boroomam la. La war ab jaam daal defaral sa jikko, defaral sa pas-pas. Koo ca mën a laabire ngir Yàlla nga di ko laabire, ku la ca mën a roy it mu di la ca roy. Waaye nit ki daal waxtu wu ne ne jiital ayibam walis ayibi keneen. Kenn ku nekk ci nun lam amee ci jikko te jikko joojee gënalu ko, wala aw doxin te doxin woowee gënalu ko, fexe ba nekk ca la Yàlla gërëm ak fexe ba amee jikko ji Yàlla gërëm na la doy sëkk yitte walis nekk ci ayibi nit ñi. Loolu nañ koy daw fu ñu toll. Yàlla na Yàlla sàmm te aar te taxaw te dimbali, teggi jàngoro yi, faj aajo yi te jàpp ndalit fajin wi. Kenn ku ci nekk la nga bëgg, Yàlla mi man te sañ te lu waay bëgg ci kàttanam, ci coobareem, ci ngëneelam, ca la loola mën a amee. Kenn ku ci nekk lam bëgg Yàlla na ko ci Yàlla fekk ak lu kaw njortam ci yiwu àdduna ak yiwu alaaxira. Yàlla na nu sa borom dajaleek yiwu àdduna ak yiwu alaaxira, musal nu ci lori àdduna ak lori alaaxira, dox suñu digganteeg seytaane, musal nu ci mbooleem ndog yi ak pakk yi ak musiba yi ak balaa yi, te bokk nu defal mujj gu rafet. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi fàttali ñëpp it, di sàkku ci ñëpp it ak dolli ñaan Cheikh Amdi Moustapha al Karim ci bisam bi nga xam ne danañ ko fàttaliku, fàttali ci it ay jikkoom ak doxalinam aku meloom ngir mu mën noo jariñ ñun ñëpp. Muy dibéer ji nu jëm bu ne Yàlla may tal ak fekke. Lu ci waaye mën ci jàng Alxuraan ak yóbbante woon naa ko Alaaji Góora ak xasiida mu def ko te ñaanal ko suñ borom jotli ko ca yool ba. Ku ci am wayjur wu fi bàyyi ko it mu yéene ko ca. Yàlla na Yàlla nangu jox yëpp te mottali nu yéene yëpp. Siwaa kalam arju fi sirrin wa fi xalanin bi xaqi wajhika xaqi li raja ani li yaa rabbi kundi wa xudli bari daa xaradi wamal tamastu bi jaahil muntaqa ani li salli wa sallim ala al muxtaari fil kurama wa bashiran bi nasmi afdala rusuli. Jërë ngeen jëf, tabaarkalla, jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki taalibe yi fi teew yëpp, ñu ngi yëkk sunu kàddu ci ndigal ku tedd gi, di yëgle di cantu ko Sëriñ Saliou bi ñu daan def ci Yaraax, diwaanu Yaraax, le 11 janvier bii di ñëw incha allah lañ koy amal. Li ko jiitu bu Mbuur bi le 14 décembre incha allah ci Mbuur lañ koy amalee incha allah. Kon ñu ngi koy yëgal ñëpp. Ku baax itam mi ngi yëgle ni le 15 ak le 16 novembre mi ngi koy yëgal yi surtout ci maçon yi, képp maçon boo xamante mi ngi ci daara ji, ñu bokk daje ci Sangaré, mooy dëkk bi nga xamante dafa jekk, dafa dende Tawfeexul Hadi. Le 15 ak le 16 novembre bi lay doon, dañuy tàmbali liggéeyu daara ji foofu ca Sankharé. Kon ñu ngi koy yëgal ñëpp, mbokk taalibe yëpp, waaye nag rawatina maçon yi, képp koo xamante ni maçon nga ci daara ji rek, mu bokk fa teew incha allah le 15 ak le 16 novembre.